Parce que dalay jox benn confiance boo xam ne, xam nga, yow doo gis lu dul da ngeen di dem rek, maanaam gëm-gëm bi ngay demee mooy dañuy dem, dañuy jël ndam li, dañuy ñibbiwaat, dara du yàgg.
Ngëm-ngëm boobu ngeen di kiiwee.
Non, gëm-gëm Depuis mbapat ba léegi.
Depuis làmb mbapat ba léegi nag ah.
Parce que moom moo koy def si yow.
Moo ko def si yow.
Moo koy def si yow parce que da ngay dem, da ngay ñëw, comme mun naa dem si àll bi def fa ay 10 jours wala 15 jours. Su ma ñëwee damay xam ne kii ma demal jar na ko.
Waaw.
Comprendre nga?
Yàquloo si sa temps.
Yàqooli sa temps parce que da ngay gis que ne kii day entraîner normal de combat bi sax moom moo la koy gën a bëgg. Da ngay andi bagage yi sax di ko expliquer, wax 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 wax, danaa la waaye Cheikh, ah kii bu ma ko jàppee làmb jeex de, jaru ngay tiit.
Moo la koy gën a
Xam nga mu leen ne kii gëm-gëm boobu lay demee. Su demee contact tamit da ko fay wone. Xam nga nit dina wax nii rek nga xam ne ah kii moom day wax rek pour gagner sama confiance.
Waaw, pour jéem a defal ay supporter
Mais day dem contact da ko fay wone, da ngay xam ne kii nii rek tey ku ko xam dëgg mënuma la wax ban année la gëj a daanu contact.
Contact.
Waxuma la làmb de.
Bu muy contactal te bu ay ngañ ak ñooñu lay contactal.
Tey ay mbër kaamil lay contactal.
Ah.
Wallaahi azim, ay mbër kaamil ñoo xam ne da lay wóor na ñi ay mbër kaamil lañ. Ñi muy contactal sax dañ ko Dañ ko koy Non.
Te gars yi mënuñu ko te boobu amul bagage. Reug Reug léppam bagage la de, buy contact yi day yóbbu bagage.
Non, non. Dang gaa yi muy nekkal sax maa ngi leen siy nuyu au passage, ñëpp ñiy jàppale contact mënoo lim ñëpp. Xam nga ñoo ngi leen siy nuyu au passage. Mais dañuy xam ne sax kii nii jàmbaar la, ñoom dañ la koy wax sax. Dañ naan la xam nga dafa doon koo xam ne dafa bëgg li muy def. Te loolu dafa am solo quoi si mbër.
Dafa bëgg li muy Ci ban moment ci tuus bi ngay yëg ne tey Reug Reug dafay ñibbi ak ndam?
Non, loolu sax du doon si tuus bi sax, li ma la wax rek mooy loo àndaale stade la.
Loo indaale.
Parce que tey balaa ngeen a dem sax danaan la diw, nga ne ah, mu ne la diw nii laa koy daane. Te wallaahi azim.
Te loolu mu la wax noonu lay demee.
Te Noonu mu lay wax noonu lay demee, du tiit, du raf, du yow ni ngay nekk sax si biir géew bi di tiit sax, di xaw a jaxase bagage yi loo xam ne sax kër ga nga ko koy expliquer da lay téye xee dalal, nekkal si làmb ji, lii nii nga ma waxoon, lii nii nga ma waxoon. Mu leen ne kii moom réseau bi demul benn baar.
Réseau bi demul.
Waaw, mais tey am na mbër yoo xam ne da ngay ànd ak ñoom, da lay wóor ne ñii li nga leen di wax sax ak li ñuy def dégg du benn.
Du benn. Mais ngeen jëm nag ci combat boo xam ne adversaire bu kenn dul yekkale ah, muy Boy Niang. Boobu combat tamit fan ngeen ci toll ci waajtaay ak naka ngeen koy waajale?
Waaw, ñu ngi si rek parce que tamit comme tey dafa da ñun moom ni ñuy dundee suñu làmb benn affaire la. Mooy mbër dañ lay jàppee mbër nga rek. Ñun chaque jour li ñuy andi moo ñu concerné. Comme tey par exemple làmb oto bi ñu doon jël Fatick. Dañoo tëdd L200.
Oto ba L200 ba. Bi muy daan Ordinateur final.
Ordinateur. Dañoo tëdd boobu ñu ngi bëree ji Passy ay 6 heures du matin lañu jóge Passy, ñu jëlal ñu hôtel ñu tëdd.
Waaw.
Ñu ngi yeewu ay 1 heure xaw ma 2 heures. Ma gis appel yu bëri sama téléphone. Ma wuyu suñu benn papa quoi. Mu ne ma Seex, ma ne ko waa, comme si que rek dañoo jël benn mbër rek nommé ko ne kii moom tey dafa war a daan rek d'office.
Waaw.
Xam nga muy machine bi.
Mooy Ibu wala.
Ordi. Ordi, ordi.
Wala ordi ba.
Xam nga ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax.
Waaw.
Soo waxee sax loolu daf ma koy tooñe naan ma yéen moom ay vampire ngeen, làmb boobu laa génn si yéen.
Waaw.
Tey ñëpp dañ lay woo di la wax ordi, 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 ordi.
Ne ordi moom mooy jël làmb ji.
Ordi, ordi. Mais suñ benn papa ndeysaan mu ne ma Seex, ma ne ko ah, mu ne ma mbër yi doon bëre si mbapat yi ngeen di jël ñooy bëre si làmb ji. Du ñu ay jinne, du ñu ay malaaka, ay nit kese lañ. Omar ni mu leen doon daane na leen téye daan leen oto turu teg la rek comme teg yëpp.
Teg la.
Bëre leen ko normal bu leen kenn ya yan làmb ji. Te effectivement noonu la demee.
Noonu la demee.
Dañoo ñëw bëre ko, gérer, jël ko, dem suñu yoon.
Oui.
Combat tamit noonu lañ siy dundee rek.
Mais est-ce que Boy Niang ak yeneen adversaire yi ngeen doon am benn la, Cheikh?
Non, mais xam nga tey adversaire moom tout le temps day am différence.
Waaw.
Soit dañuy différence ci poids wala ci qualité wala ci leneen ak leneen ak leneen, ainsi de suite, ci bëre wala ci dóor wala ci leneen ak leneen.
Ci xeex, ci mën a bëre.
Mais comme niñ koy defee rek, booy dem guerre moom andil say arme rek. Yëpp lu mu fa fekk rek nga xam ne loolu la fa fekk quoi. Mais ñun moom gëm-gëm bi ñu am démb ak barki démb tey lañ ko gën a am.
Ne yéen a mën Boy Niang, gëm ngeen loolu?
Ah.
Yéen a mën Boy Niang, gëm ngeen loolu? Léeg-léeg nga dégg naan Reug Reug a mën Boy Niang.
Non, déggoo li ma la Déggoo li ma la wax, focaliser wu ma ci Boy Niang de, dama ne la ñun gëm-gëm bi ñu am démb ak barki démb tey lañ ko gën a am si làmb.
Kon seen bët dafa weesu Boy Niang.
Mooy suñu objectif. Dañu dugg si làmb pour làmb fay ñu. Ñu nekk liñ si war a nekk incha allah. Te tey nit dina am dara, nga ni kii par chance la ko amee. Nit am dara nga ni kii ku mérité lim am la. Xam nga tey ñun làmb lu mu ñu defal rek, abu mi doy na ma seede. Xam na ne ñun dañ kaa mérité. Fi ñu jaar si làmb, man sañ naa waat ne gisuma ko fa jaar si làmb. Ci làmb. Ci côté yëpp, sur tous les plans.
Ci mbapat bi ci.
Ci mbapat, en commençant par mbapat ba arène. Fi ñu jaar ci làmb laa gisaguma ku fa jaar ci làmb.
Fi ngeen jaar daal, ku fa jaar.
Parce que non, abu yow yaa ma gën a xam li ma lay wax.
takk bat
Parce que tamit am na lu bëri loo xam ne ump la. Am na lu bëri loo xam ne xam nga ko. Xam nga day doon loo xam ne maanaam du njàmbaar nag. Parce que tey mënoon ngaa bañ a xam li mu lay jëriñ tey. Mais ndimbalu Yàlla suñu borom la. Parce que exception boo gis rek, suñu borom moo si teg loxo. Tey suñu borom dañoo tegal loxo. Ñu doon ay xale yoo xam ne ñu teel a xam liñ bëgg lañ. Teel a am kilifa. Tamit am kilifa boo xam ne, xam nga nit dina am kilifa, kilifaam du yeewu. Parce que kon lu mu erreur bu muy am rek kookoo ko ciy conduire. Mais dañoo am kilifa boo xam ne daf ñuy tegal plan. Daf doon def dara. Ñun dañ koy man boog man de ma part personnel day waxtaan ak man lu bëri. Mais su defee dara dama naan ah kii moom jarul ñuy def lii, nañ def lii rek. Fekk alors que loolu moo lay lancé. Dañ doon teg fii 3 millions. Ñu teg fii 500 000, mu ne ñu bàyyi leen 3 millions bi ngeen bëre ji 500 000 bi.
Ñun kilifa bi.
Waaw.
Ah bon ah.
Muy Leyti. Te boobu.
Leyti Sène ah.
Waa Leyti Sène.
L'homme fort de Mbelu Ngi.
Te boobu rëg ñi dalay wër na ñuy bëre 3 millions moo leen man. Rëg jël na làmb ji du événement, rëg daanu mooy événement. Mais danaan bàyyi leen ko fi ngeen bëre ji lii. Parce que am na lum ñu doon liyal après su boobu ngay soog a xam ne kii ngay soog a comprendre ne kii lii la leen doon dawal quoi. Moo tax Yàlla bu la bëggee dimbale tamit day andi genre nit yoo xam ne dañoo jóg pour jàppale la rek te Yàlla tax. Xam nga mu doon benn équipe bu suudewu boo xam ne ku si nekk rek marqué nga sa empreinte, muy ñun, muy xale yi, muy mag yi, ñëpp. Dañoo doon équipe boo xam ne ñu Reug Reug laa gisoon mbëru mbapat boo xam ne chaque làmb bu bëree mbapat dañuy réunion.
Da ngeen di réunion.
Réunion. Chaque làmb mbapat.
Lu waraloon réunion bi, jàngat la woon wala?
Waaw, parce que tey ay xale boo leen bëggee jiite, wal leen tuuti si daraja boo leen ëppalee rek pour nga jiite leen day xaw a difficile. Mais tey dañoo doonoon ñoo xam ne dañoo ubbeeku woon. Dañuy toog réunion, ku nekk wax sa xalaat. Tey moom ci tribune bi rek lay toog. Su faay amee di ngeen jël làmb ji ngeen ñëw dugg ci oto bi, mu ne jël ngeen làmb ji mais tey ngeen def làmb bi gën a niil. Parce que dangeen di nekk dañuy tooñ kenn du muñ mu xeex. Mais dañoo dem ba dañoo tàggat ci loo xam ne mooy maanaam tout le temps dañuy tiim di ñu saaga sax, mais du ñu def dara parce que li ñu intéressé mooy enveloppe bi dem suñu yoon, amuñu beneen temps.
Lu dul business
lu waaw, xam nga enveloppe bee ñu fi andi, yow xeexal la fi andi, xeexal ba xam di nga ci am ndam, ñun moom dañuy jël suñu enveloppe ñu dem suñu yoon.
Macha Allah.
Te boobu ay xale lañ toll si ku ñu dóor war nañoo mun a fayu vite fait. Mais da ngay moytu loolu yëpp.
Cheikh dafa am wax bu am solo boo wax Gackou 2, dama la si interpellé ba laataa ñu continuer. Cheikh dafa ne bokk na si secret Reug Reug yi mooy am kilifa di ko déglu. Ba la lan mooy importance su am kilifa ci mbër?
Ah non, àdduna waxuma la mbër kese, àdduna moom ku amul kilifa, liñ naan jinne di sa kilifa moo fi nekk. Ñëpp a am kilifa. Ñun ñii suñu wasila yi nga xam ne suñu sëriñ lañ sax. Xam nga ak waajur, suñu waajur yi ñu jur.